Xam ne si ne maa ngi koy dégg président de la république jël ko ngir jëme ko si askanu Sénégal ngir ñu respecté lii di masque yi di ko takk, sinon danañu jël ay alamaan yi saf sàpp teg ko si seen kaw. Ma yaakaar na alamaan yooyu day jaadu na tey ñu teg ko si ñi nga xam ne ñooy médecins yi si hôpital yi, ndax ñàkk respecté seen liggéey. Ndaxte waxtu yi ngay gis ñii ñu ngi toog jaaxle lool, xamuñu sax lu ñuy def ndax gisuñu ku leen jaay ticket. Te ba 9h di jot si lañuy soog a ubbi guichet bi ngir mën a jaay nit ñi ay ticket ngir ñu mën a am accès dugg si biir hôpital bi. Te loolu day yaakaar naa ne du yoon, ndaxte kat teel a jóge sa kër ñëw hôpital ngir mën a teel a lijjanti sa bopp jafe na lool léegi si réewum Sénégal. Mu mel ne pajum réew mi day médecins yi dañ koo sàggane, ndax boo amee ticket ba dugg si biir hôpital bi si ngay gën a sax jaaxle, ndaxte kat da nga toog lu yàgg di xaar médecin bi di doog a xëy si, te bu ñëwee ëllëg mu jublu si yow, waaye day ma nga sa téléphone am di wuyoo loolu mu dugg si. Moo yaakaar na nag am réew moom war nañoo mën a respecté nag lii di pajum réew mi, te misir yi kat war naa dal si seen kaw ñoom ñii, ndax dañoo waat na kat danañ taxaw seenu askan ngir jëme ko si wàllum paj, waaye day sàggane nañ ko lool, ndax nit ñi jaaxle nañ, sonn nañ, tàyyi nañ. Président jëlal misir.